Déglu, noo ngi jox kàddu gi l'ambassadeur de l'islam, l'avocat des immigrés, le président fondateur de l'université Cheikh Ahmadou Bamba, jëmm ji nga xam ne yëngoom bépp ak dalam bépp liggéeyal Serigne Touba la ci topp bi ko gën a soob ak jaatalum njàngam. Nu bokk déglu sëñ Mamadou Cheikh Mourtada.
سرية طيبة تجدد نجا النبي المصطفى تجتهد بان لكل من له مقول أن وسيلتي هو الرسول ولا استطاع الأقل المسايا ما لم تدم صبرا على الرزايا ولا استطعت الأقل المسايا ما لم تدم صبرا على الرزايا صبرا جميلا لا تكن كسولا إن الكسول لا يسود الجيل وناي كل ما نال جليل وثق بما جاء به الرسول ولا تساهب خير من يرشدك وناي كل ساحب يحلقك إذ رب خمر خرخدا نبيلا بصحبة الصالح لا تميل ورب صالح خدا سليلا بصحبة الأخماق سر جحولا كن متوكلا على الرحمن في كل وقت يا فتى دايماني. Barke Borom Tuuba.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi ddin. Salawatullahi wasalaamu ala sayyidina Muhammadin abdihi wa rasul. Mbokk yi jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen di balu àq, di ndokkeelit ci bés bi ñu weesu muy démb di bésu tabaski. Yàlla na Yàlla def ñu fekkewaat ko te kenn bañ cee loru ci diggante bi, barke Sëñ Tuubaa. Ñi ngi ndokkeel ñëpp, di nuyu ñëpp nag, tàmbalee nuyoo bi ci ñi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi, muy sëñ Maxtaar Kànji mi nga xam ne moo jiite jamee bi ak mboolem ñi nga xam ne ñoo bokk seq liggéey bi. Bu loolu wéyee, ñu nuyu kilifa yépp, kilifa diine yi, di nuyu tamit son excellence Jibril Fofana mi nga xam ne moo fi teebal gouvernement Sénégal, muy président de la République Bassirou Diomaye ak premier ministre ak gouvernement bi yépp ak ministre des affaires étrangères. Ñu ngi
Nañ ñu dimbale ci écho bi, ñu yore sonorisation bi, nañu dindi écho bi, nañu ko dindi.
Waaw, ñu ngi dégg. Di ballu ak mbooloom yépp, gis ni nga xam ne di nuyu kilifa yi fi nekk yépp, muy soxna yi, di nuyu ndaw yi, di nuyu mag ñi, di nuyu mboolem daayira yi nga xam ne ak dëkk yi nga xam ne yépp ñëw nañ fekk ci bés bi, muy fédération yi ak ñi nga xam ne ñëpp ñëw nañu tey ci bis bi.
Muy bés boo xam ne mooy le 8 juin. Ñu ngi nuyu ki nga xam ne mooy Sindaco Gaat ak kilifa yi fi teew yépp. Gis nañ fi ñu ci jël ay kàddu, xëy na danañ ko waxaat. Di leen xamal ne tamit ñi ngi gërëm bu baax maire bi ñu demoon tey mooy Luca. Bërki démb it ànd naa ak consul ak délégation bu mag, ñu dem seeti préfet, waxtaan fa waxtaan wu yaatu. Bañ fa jógee ñu seeti évêque bi fi nekk muy église bi, ndax ñoom tamit ñoo yor mbirum diine fii, ñu waxtaan ak ñoom waxtaan wa léppit nag ak barab yooyu yëppit weesuwul rek waxtaan woo xam ne mooy ñun sunu biir, waxtaan woo xam ne yéen a ko tax a jóg. Loolu la ca desit ñu sant bu baax gouvernement Italie, ndax gis ngeen barab bee nga xam ne ñoom ñoo joxe lañ ko defaree. Wax nañ ne def nañ ci lu jege 2 milliards ci sunu xaalis. Muy barab boo xam ne xëy na boo ko gisee ne waaye dem bañ nuy leeral liggéey bi ca suuf, te la ci nekk ci wàllu technicité ci loo xam ne lu xóot la. Waaw, te nga jottale te nga.
Ñu may nu yokk déglu gi. Jotaay bi at ba at lañu koy am. Ngir Yàlla, salle bi dafa am écho, nañ ñu may déglu sëriñ bi ngir Yàlla.
Jar na rajo bi, jar na ko.
Baax na, bismillah.
Waaw, niñ ko waxee mooy barki démb ànd naa ak consul ak délégation bi ci jàmmee bi, ñu dem seeti préfet, demit ca église ba. Tey ci suba dem nañ fii ci mairie bi, waxtaan nañ ak mairie bi nga xam ne mooy maire Pontevico. Lépp luñ fa waxit mooy rek sunu nekkin ak seenu nekkin. Waaye balay booba danañ leen ndokkeel, ndax fépp fuñ fi dem lañ nuy wax fuñ fi dem lépp luñ nuy wax mooy sénégalais yi ay liggéeykat lañu, ay jaamukatu Yàlla lañu. Te waxee ko waxin boo xam ne ñoom itam dañ ko tibbe ci seen diine. Kon li muy wut firnde rek mooy diine ci boppam comportement la, maanaam aw doxin la. Lépp loo xam ne am na lu ca yàqu, lu ca niru lu yàqu, luñ ca dugal la, waaye mënul nekk ci diine. La ca desit mooy nit ki, nit ku nite kooku itam fu mu nekk, ku ko xam, ku ak nite yitteel, doo xool jëmm ja, doo xool melowa, doo xool la mu am, doo xam la mu ñàkk, waaye la ca biiram moo la yitteel. Kon ñoom bu ñu demee ba di leen wax loolu, kon am na lu ñu gis ci yéen loo xam ne ak nite la. Nite nag, ak nite nag bu ñu ko waxee, bul defe ne mooy nga yëgër yëgëri wala nga sol wala nga xool, déedéet. Dikko la, mooy diine mooy solu ci sa biir, ndax diine Yàlla moo ko tànnal doomu aadama, def ci lim ci war a def, indi lu ci àdduna. Bim ni ci indee ci àdduna itam daf na bind ay téere jox nu, bind jël ay yonent yabalal nu. Amu ci benn yonent wala benn téere boo xam ne la ca nekk lu dul luy defar nit ak jaamu leen Yàlla, kennal leen ko. Loolu rek moo nekk ci téere yooyu yëpp. Ku ci nekk nag ñëw bay ci soo sas mooy ay yonent. Yonent yooyu amatuñu, te toujours damay wax sax ne bari na ci yonent yoo xam ne seen mission sax amuñu ca lañ bëgg. Kon nag bu ñu demee ba Ay nit yàlla jóg, Sëñ Tuubaa nekk nit yàlla. Te damay wax ne nañu weesale suñu bopp Sëñ Tuubaa, ñu yamale ko ci nun rek. Nañ xam ne Sëñ Tuubaa ñëpp la, ndax li mu indi mooy yàlla ak yonent bi. Kilifa diine yi fi nekkoon it, te loolu li muy firndeel rek mooy li leen tax a jóg mooy liggéey ak jaamu yàlla. Te ñooñu li leen taxaw na boole ak yéen du dara lu dul lool rek. Kon buñ ñëwee te ba tamit gis loolu, yéen ñëpp ngeen di ànd di defandoo, yéen ñëpp ngeen ànd li ngeen def, kenn du ci xàmmee sa morom ci la nga xam ne mooy la ko tax a jóg. Loolu tamit fokk ñu di leen ci ndokkeel. La ca desit nag mooy seen diggante ak biir. Damay wax ne lee nga xam ne moom lañ fa def, loolu seen doxin la. Xëy na sëñ Murtada lañ ciy tudd ne moo ko digle woon, waaye ba mu ko diglee yéen tax yéen ko def, def ci lam ci def mooy yéene ji, waaye yéen a jëf-jëf ji. Loolee nag bu ngeen ko defoon ba noppi tamit, ba ngeen fiy ñëw xëy na jafe woon na lool ci yéen. Wax ngeen ko ba tàyyi ne booba kenn ci yéen ku ne wéet ci sa dëkk ak sa néeg sax sa xel du dal. Kon suñu demee ba ñi fi nekkoon di ay mag jiitu leen fi, sàmmoonteeg seen ngor, sàmmonteeg seen jom, sàmmonteeg seen diine, sàmmonte ak seen aada, ba taxaw fi ba tey li ngeen doon nëbbutu lépp ngeen ñëpp ña leen doon ñi ngeen doon nëbbutu faat ñëw di leen feeñal. Kooku nit ku koy def, kooku defe naa moo def effort bu ñu def. Kon lii ñu leen defal, ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax, muy barab yi nga xam ne moom lañ def fee. Li ci deset mooy nun ci sunu biir ñu xam ne Sëñ Touba dafa ñëw topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi yàlla yónni ko. Kon barab bii ngeen nekk, mission ngeen fi yore, ndax ñun dañ fiy ñëw rek ànd ak yéen, waaye yéen yore def. Li ci des mooy kon it jëf jooju ngeen def ba am résultat yi nga xam ne kuñ ci gis ci autorité yi, liñ nuy wax mooy ay niti jàmm lañu, ay niti jàmbaar lañu, ay niti liggéeykat lañu. Loolu nag bu leen ko kenn yàqal, bu leen ko kenn yàqal. Gis nañu tamit xale yi nga xam ne mooy seeni njaboot di seeni doom, gis nañ fële ci exposition bi nañ tàmbalee. Loolu tamit nañ leen ci jàppale bu baax. Fit jamono toll nag, toll na foo xam ne nanuy xool bu baax li nu tax a jóg ak lanu fan jëm. Sëñ Tuubaa naxul kenn, jëriñoowul kenn. Li ko taxoon di wax ak li ko taxoon di bind lépp njariñ la. Li ci am solo nag mooy yéen ci seen bopp gis nañu ne ak lu coow bari bari bari, ak lu ngeen sonn sonn sonn, ak lu ñu leen sonal sonal sonal, am na fu ngeen di xool mooy Sëñ Tuubaa ma liggéeyaloon yàlla ba yàlla gërëm ko. Loolu nag bu leen ci kenn jële. Léeg-léeg yi fi jaxasoo lool, léeg-léeg mu dem ba niru ne sax doo xam lan la, ndax da nga dul xam li ko tax a jóg, ndax di àdduna la wala li ko tax a jóg leneen la. Te sëñ bi bi mu fi nekkee lam doon digle mooy li yàlla di digle rek ak yonentam. Résultat bi ngeen amit seen jikko moo leen ko may ak seenu doxin, ndax dañuy wax ne diine dara amul frontière. Frontière ki koy am mooy ki ko mbubboo ba noppi dem fenn yóbbaale fa sa yëfi bopp, waaye feeg yaa ngi ko yóbbu jikko ju baax ak doxin bu baax, te loolu defe naa ne moo leen may li ngeen nekk. Kon nañu gën a góorgóorlu jàppante. Li ñuy tudde daayira, daayira ak booloo la ngir yàlla la. Li ngeen ci def nag di ko ci dugal muy di ci dajale seen alal, kooku xëy na dimbalante rek la, waaye li ko tax a jóg dëgg-dëgg mooy ànd gi ngeen ànd ba am résultat boo xam ne nekk ngeen ci barab boo xam ne bokku leen ak ñoom culture, bokku leen ñoom ak diine, bokku leen woon sax ak melo, waaye fexe ngeen bañ respecté leen, fexe nga ba nu leen di def boole leen ci, te gisuñu lu ko dindi. Loolee nag mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Liggéeyal Sëñ Tuubaa du ku ne jóg rek ne moom la, du laxasaayu, du yëngutu, Du jooy, du xeex, du loolu. Jikko la loo xam ne ci biir nit ki lay nekk. Biir nit kooku la ciy nekk, na fexe ba bu ko ca dara mën a jële. Ndax léeg-léeg da nga dema dem ba jàpp ne sax ndax yoon wi lépp ndax matériel kese la. Yoon wi du matériel taxu koo jëm, moral la, maanaam nit ki defar nit la ci biiram. Loolu mooy Sëñ Tuubaa. Kon li ngeen di defante ci seen biir, di laaj seen alal di ko defante, loolu taawun rek la. Taawun mooy dimbalante ci lu baax. Loolee nag dafa dema dema dem ba far mujj lépp far nekk loolu. Nañ koy bàyyi xel bu baax. Nañu xam ne àdduna bi ak nit ki nga xam ne dafa toog ci sa soog ci suuf di la xool ci yow Yàlla, di xool ci yow nit ku baax, kooku jàppal ne la nga la njëkk a nekk ci yow aw saw sas mooy bul xool ci moom alal, bul xool ci moom daraja. Waaye féeg yaa ngi jàpp ne mbooloo bu ñu la wëree daraja rek moo la ca yoon ñor, fu la mboore toge, fu la mboore tog ci sa xaalis nga ca alal nga cay xool, kooku bu boobaa fayoo Sëñ Tuubaa boro, fayoo ko, defoo la nga ko war a def, waaye itam xamoo tamit la la tax a jóg. Kon nañu gën a góorgóorlu nekk ci ànd bi, nekk ci liggéey, nekk ci def loo xam ne kenn ku ci nekk sa moroom da ngay defe ne la ngay def sa moroom nga koy defal. Li ci desit mooy gone yi ñu fi gis, nañ leen fexe ba jàppale leen. Wax naa leen sànq ne leen fii jamono toll, ñoom ñii ëllëg xëy na ñoo fi mën a nekk, te ginnaaw jógal nañ seen bopp bëgg ko, nañ leen jàppale. Nañ leen jàppale nag mooy nañ leen di wax li wér, nañ leen di wax li nga xam ne moo taxoon yoon wi jóg. Dajale ay nit taxu koo jóg, dajale xaalis taxu koo jóg, ndax dajale mbooloo taxu koo jóg. Te xale yii nga xam ne ñi ngi fi yaroo, buñ leen teeloo di leeral lii am, di leen teel a teg ci yoon wu tege ci yoon, bis boo xamee ne teg nañ la ci benn yoon bañ dem ba gis leneen lu dul loola, bu baaba liñ fi def lépp mën naa xajam wala mu di jàqu ci. Kon nañ fa gën a saxal daara yi, fu daara nekk nañ ko gën a taxawal, fu daara nekk nañ ko gën a sàmm, jël xale yi dugal leen ci jàngukaay bi, jël ñi nga xam ne tamit soxna yi tamit ñu gën a taxawu doom yi xale yi, ba nga xam ne kenn ku ci nekk danañ def ci yow loo xam ne yaakaar nañ ne feeñ ñiñ ci gis tey, defe nañ ne ku leen dimbale danañ mën a egg fu sori. Li ci desit mooy ñu ñi nga xam ne mooy kilifa yi fi nekk, te li leen fi indi mooy xool rek, ndax fii ngeen nekk bari na fi ñoo xam ne bari na lu bari lu ngeen nekk yéen, yoo xam ne ñi ci réew mi liñ ci xam sax yéen xamu leen ko ci yoon. Waaye ginnaaw ñi ngi leen di bàyyi ngeen nekk ci seen jàmm, xam ne la ñuy xool ci yéen la ci gën a am solo mooy gis yéen ngeen takku, loolu bu leen ci kenn mën a jëlee. Daayira yi it nañ gën a ànd. Damay wax ne daayira tamit, wax naa démb ne leen nañ wattandiku ay élection ci daayira. Wate daayira, wate pouvoir la. Képp koo xam ne wate ay am élection moo la fal, soo demee ba falu, ña la fal ñooy doon say soppe, ña la falul ñooy say noon, te loolu warut am ci daayira. Daayira gëm-gëm la, wante du calcul. Diine saa bu ci calcul amee, su ma defee lii am, su ma ci duggee lii, bu boobaa dafa yàq lu bari. Kon di leen seet ci yéen seen biir ay mag, ay nit yoo xam ne xam ngeen leen, ñu jiital leen, ñu yor liggéey bi nam doon doxe. Ku ñoom itam ku ca toog diir tuuti ngeen fixé ko, ku ca toog ab diir bàyyi keneen toog ca. Ndax léeg-léeg yëf yi day nidu fal ba koo teg ci barab, bu fa yàggee ba yàgg, boo ko fa jëlee sax day mel ne danga ko faloon te folli ko, te loolu dafa yàq diine, dafa yàq barab ànd. Nañ gën a nosu ci daara yi, nañ gën a nosu ci yu bari yoo xam ne dañ koy def ci yoon bi, te dem na ba xale yi nga xam ne bëgg nañu te xamuñu, loolu mën na leen dugal ci lu bare. Muy xasida yi, xasaayid yi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa bind, ay xam-xam moo ci nekk, ay njariñ moo ci nekk. Nekkul folklore, nekkul lu ñu la ca nekk lépp. Sëñ Tuubaa lim bind mooy dañuy wax ne sax tubaab yi fañ xamee fañ échecgé ci mbiram mooy fañ ko bàyyee muy bind. Kon lépp loo xam ne ay jaar-jaaram la, lépp loo xam ne lu mu war a wax la, lépp loo xam ne lu mu war a def la, ci biir xasaayid la ko def. Waaye dem nañu ba daanaka Turu xasaayid lu sax dafa nekk loo xam ne sax dafa mel ne baat bi moo gën a ñor li ci biir. Nañ bañ a nax suñu bopp ak kum mën di doon, lu ñu leen mën a wax lu dul sëñ bi ay mission la, lépp ngi ci biir nag. Li àddunaa ngi ci, àllaaxira nga ci, defaru nit a ngi ci kawam ak baatinam. Kooku nañ ko fonk ci di ko gëstu bu baax te bañ a jël loo xam ne rek dañ koy def muy loo xam ne dañ koy defee folklore. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne luñ mat a bàyyi xel la. Ca itam ñi nga xam ne mooy ñi ñiñ dëkkal muy soxna yi, nañu gën a góorgóorlu bu baax ci seen ànd ak seen kër yi. Ndax léeg-léeg nit danañu wax nañu am na jafe-jafe ci diggante kër yi, waaye jafe-jafe buñ ko waxee ci diggante kër, buñ jàpp ne jigéen rek lay doon, waaye nañ xam ne ñoom ñaar ñoo ko seq. Fu jafe-jafe am nañ xool la ca biir, bu dee góor nañ ko xool, bu dee jigéen nañ ko xool. Waaye ak lu mën a xew, li ma doon wax démb rek la, mooy sëy ni ko yonent bi waxee rek la, wala niñ ko waxee la. Mooy yonent bi dañuy wax ab addis bu ñu wax ne yonent bi daf ne sëy ñeent, ñett, ñeent, ñeent, ñeent moo koy war a waral. Mooy la ca nekk ci biir mooy nga sëy ak nit ngir alal, wala nga sëy ak nit ngir ab taar, wala nga sëy ak nit ngir ab juddu, wala nga sëy ak nit ab diine. Borom xam-xam yi dañuy wax ne ñett yi nga xam ne mooy ab taar ak alal ak ab juddu bokkul ci addis bi. La ca la mujj la rek mooy lu yonent bi wax ne mooy diine ba, loolu la ca dugal. Kon la ko jiitu boo ko xoolee lu ci nekk rek mën naa yàq. Bu fekkee ab taar rek moo la sëq ak muy góor gi muy jigéen gi, ndax ñaar loolu yëpp walaabal na pour góor ak jigéen gi. Góor gi bu fekkee jigéen lam ca xool mooy ab taar rek, góor jigéen ñi itam bu fekkee lool rek la, bu fekkee alal rek la ca xool, bu fekkee ab juddu la, xeebante ci mujj te la ca des lam ci mën doon day dañ. Kon na ngeen ànd ci diine, ci ngor. Góor ñi nañ yërëm jigéen ñi tamit, ndax léeg-léeg it lépp dañ am na mbir yi ci ñaari barab yëpp la laaj. Ku ci yor sa soxna na nga ko yërëm ca la mu nekk, moom itam mu weg la ca la ngeen seq, bañ a dem ba ci biir ja ñu dina fii nag nee nañu gone ak jigéen dafay am liberté, waaye liberté amul fenn. Kon loolu lépp na ngeen koy bàyyi xel, ànd ci lu baax, ànd ci diine, ànd ci ngor, ànd ci jom. Su ngeen ko defee rek seen lépp dana mën a dox. Kon dafa mel ne ñun li ñu fi indi, waxtu bu ne dama koy wax ne li ñu fi indi du dajale mbooloo, ndax mbooloo mi day bu fekkonte ne ñun ci suñ biir xol am na luñ ci rax, defe ne noo leen di woon nu indi. Moo tax képp koo xam ne looloo la yëkkati it da ngay sonal sa bopp rek. Mbooloo mu Sëñ Tuubaa rek la, te kenn suñ saa bu ñu raxee ci biir loo xam ne du Sëñ Tuubaa it dootuñu leen fi, dootuñu fi gis sax. Kon nañu bàyyi jàpp ne xam ne lii nga xam ne moo am, yéen ñii bàyyi seen soxla, bàyyi seen liggéey, saa buñ fi dee ñëw kenn ku ne jógee fu sori ñëw, wóor nañu ne ñun ci suñu biir bis buñ toogee ba jàpp ne benn bis am na loo xam ne jàpp ne na nun noo tax dutu bëggatuñ fi sax ñëw. Kon nag ki leen fi tax di indi mooy Sëñ Tuubaa, moom ngeen di xool seen bopp, lépp lu ngeen bëgg ci seen aajo àdduna ak àllaaxira yàlla leen ko yàlla defal. Ndax nag àdduna bi dafa toll foo xam ne responsabilité léeg-léeg dañ koy jaawale, ma di ko wax toujours ak nguur. Responsabilité mooy ab yan, nit day yanu yan nag boo ko defee nit, bu ko nit defee bala moo am jàmm rek daf koy yennee ko te yàqu. Waaye bu fekkee nguur nag la dañ laa yanu, kooku saa bu la kala bëgg yanu sonnee rek bu begg da ngay daanu. Kon nag dafa mel ne loolu moo tax may wax toujours ñoom ñii ne li ma dégg ñu di ko waxee responsabilité lay doon ak loolu, te loolu feeg mi ngi am rek yàlla mën naa atiñ mu defal lu ci jàmm ci suñu dëkk. Kon yéen ñi fi nekk di ay taalibe, ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen xam ne nun de li nu tax di ñëw du wut si alal, du wut si mbooloo, du wut si daraja. Dañoo gis ne li leen yitteel xam nañ ko, te it fas nañu yéene nag lépp lu ko nar a lu leen nar a xëy na sax loolu waxin la sax, waaye nag man lu ne mën naa am. Ndax léeg-léeg nga gis koo xam ne la ko tax di jóg ak la ko tax di wax dafa defe ne nun buñ fiy ñëw am na nit ku ma mës a wax wax bu wax ne daf ma dama rus, daf ma ne nun de kilifaa ko wax ne ko moom de lu tax yéen bu ma fi dee ñëw man te man du ma doomi Sëñ Tuubaa maguma, te bu ma fi ñëwee seen alal rek ngeen yàlla mi ma bind xam ne ni mosuma fee ñëw mukk ba tudd leen alal, te rus naa ko sax. Ku xam li ngeen di def, ku xam fi ngeen féete ak li ngeen di defal lislaam ak li ngeen di defal Sëñ Tuubaa, War naa rus di tudd baatu alal wala baatu dara ji di ko jëme ci yéen, te mosu leen ko dégg ci man, te du ngeen ko dégg ci man. Te la may defit maa ngi koy def, te du ngeen dégg mukk ma tudd leen ci, ma boole leen, ndax damaa xam li ngeen nekk. Kon lu mën a xew, kon yëf yi Yàlla kenn mënu ko nax. Mën ngaa kërëb kërëb, mën ngaa doxe, mën ngaa doxe soox, mën ngaa lu ne nga def ko, waaye biir nit ki moom ak li ci biir nit ki, Yàlla moo, Yàlla dara mënu ko ca um. Kon yéen tamit ñu ngi leen di sant ci loolu, ndax xam nañ ne xoolu leen ñu, am na lu ngeen di xool loo xam ne ka ngeen di xool moom fam nekkoon ma nga fi nag. Ñu itam bis bu ñu fi ñëwee ci suñ tur ci loo xam ne loo kooka bokku ci rek, Yàlla jëratul sax ñu di fi ñëw, bëggatuñ ko sax. Te bu boobaa sax yéen a ko yëgal seen bopp. Bari na loo xam ne doo ko wax nit ki, da nga koy bàyyi ak Yàlla rek, moo koy defal boppam. Kon li ngeen nekk di sonn, nu di ko seede, gis ko, amatu leen dara, amatu leen alal. Kenn bari na ci ñoo xam ne tey luñ la laaj nga joxe ko, te amoo sax lu yor sa kër. Loolu tamit metti na lool, xam nañ fi jamono ji toll, laaj bi bari na lool te amu leen ko. Waaye nag li ngeen di def te defe ne ku leen ko mën a def, te defe ne xamu leen ko wala defe ne da ngeen ko mën, lu ngeen di def rek def leen ko ngir Yàlla. Waaye ngeen ñu xam ne ñi fi nekk di ci jamono ji ñi ngi jànkuwante ak coono yu bari, yoruñu luñ yore seen kër, liggéey yi amatul noonu, nit ñi bari nañ fi ñoo xam ne dañoo jëkke yéeg a ñëw fi, la nga daan def mag ñi fi nekkoon lu bari soppeeku na ci dëkk yi, àdduna bi sax moo soppeeku. Kon nag nañu dimbale nit ñi, may leen tuuti ñu mën a dem ci seen njaboot am lu ñu dundee. Waaye lu ne nga teg ko nit, lu ne nga wax ko nit, te loo ko wax mu defe na mu doo la ca xool, moom Yàlla la cay xool. Mën naa xëy sax bëgg joxe ab dépense am, nga ne ko Sëñ Tuubaa ngi nii, def ko ci, mu jox la ko. Kooku xam nga ne Sëñ Tuubaa du waxee noonu. Kon na ngeen gën a góorgóorlu, na ngeen jàpp seen bopp, seen gëm-gëm nag bu ko dara dindi. Ndax léeg-léeg day mel ne dañuy dem a dem ba mun ne gëm-gëm bi sax nit dafa bëgg mu dañ far, ndax topp nit ci loo xam ne mën naa ñàkk, loolu àddina bi jaru ko. Waaw, kon nanu delloo suñu xel ci ki nu taxoon a jëkk, ki muy Yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa mi nu ko jaarale. Li ci des mooy yéen ñi nga xam mooy kër diine yi fi nekk, na ngeen jàppante, bu leen kenn mën a jaxase, ndax ñi fi nekkoon amuñu woon jotu di jaxasonte ak di féerante ak di xeexonte ak di xulonte. Yàlla xam nañ ko xam goo xam ne kenn ku ci ni ñoom boo ëmbalee sa morom dara loo xam ne jàpp nga ne da nga ko caa xeral, kooku da nga koy gisal sa bopp. Kon yéen ñi nga xam ne te it gis nañ ci lu bari ci dëkk, lu bari ci ànd gi ak doxin bi ci biti lañ ko gisee. Bari na loo daan am ci biir Sénégal léegi amatul, ndax roy nañ ko ci yéen. Mooy lu ngeen di def yéen ñëpp koy bokk, loolu itam lu ngeen ci taxaw bu baax. Kon dafa mel ne kon lii moo ñu taxoon a ñëw. Ñëw gi itam wax naa ko démb, dama doon wax ne nañu seet nuñ ko gën a woyofalee. Boobu la ma ci jublu woon it mooy rek yërëm leen, xam li ngeen di jànkoonteel. Waaye gis nañu ne yéen li leen yitteel, kenn ku ci nekk la ko yitteel mooy lu mu def, lu mu fàggule boppam ëllëg, sonn ngir ëllëg lay xool. Loolu nag dafa bari lu ci loo xam ne dañ ko ci dul bàyyi xel. Mooy nit ki nga xam ne bu la dee xool sax yow da ngay defe ne yow lay xool, fekk leneen lay xool. Kooku ku mel noonu boo ànd ak moom la nga koy dimbalee mooy nga dimbale ko ba la muy xool bu ko mënta gis te yow nga sëgg mu mën koo gis. Waaye boo bëggee dox diggante moom ba du ko doo xool sax du ko gis, te du la, te yow dara nekkul ci yow, loolu dara jaru ko. Kon nun ñii nga xam ne ngeen di xool, Yàlla nu Yàlla dimbale nu itam ba bu ngeen nu mënta gis, bu dara nekkul ci nu it, nan xaw a yuug boog ngeen xool la ngeen fa ngeen jëm muy ci Sëñ Tuubaa mu ngeen di xool. Yàlla na leen ko Yàlla defal. Kon nañu góorgóorlu, xale yi yar leen. Consul tamit ñu ngi leen di wax bu baax, dafay soog a ñëw. Ñoom li leen indi mooy lu ñu dimbale rek, ndax état ñun ñëpp a ko bokk, ñun ñëpp ñooy état. Nañu fexe ba di leen jàppale ñoom itam. Ñoom itam lépp lu ngeen soxla ngeen di leen ko wax, te bañ a dem le beeg fekk leen te beeg. Ñoom ay diplomate lañu. Li ñuy liggéey du liggéeyu politique. Li ñuy liggéey mooy nit ki la ñuy liggéeyal. Te bu ko defee yu mel noonu tamit day baax ci ñu di ko xam bu baax. Lépp lu ngeen soxla ci seen i këyit, lépp lu ngeen ci soxla ak ngeen, na ngeen ko, lu mu ci man ak lu ngeen ko mënut, dana ko jéem. Kon daanaka ñun loolu moo taxoon mu am solo. Kon ñi ngi gërëm kilifa yi fi nekk yëpp, mboolem kilifa yi de njaboot gi fi nekk, ñu ngi leen di gërëm, di nuyu soxna yu baax, di leen nuyawaat, di leen gërëmaat, ndax gis nañu ne taxawaay yi ñuy taxaw, taxawaay yu metti la. Gis nañ fu ñu nekk dañ ci nekk ci ànd ci liggéey ba, ànd ci seen njaboot yi, niñ gisee ñu tàmbalee ko di ko doxee, nañ ci taxaw bu baax. Wax naa xale yu jigéen yi ma gis tey, Nañ leen dimbale, buñ leen nax. Yoon wi matériel tax koo jóg, moral moo ko tax a jóg. Te xale yii buñ leen bu dee jàng nañu dem ba ci kanam nga di leen wax loo xam ne xamoo ko sax yow, lépp nga di leen ko dugal, looy dugg dugal ca matériel, looy wax wax ko ca. Loolu bu yàggee nit ki day dem ba day def ne yëpp yoonu mat xaalis rek la ak alal. Te yoon wi xaalis ak alal taxu koo jóg, daraja taxu koo jóg. Yàlla moo ko tax ki ko indi fii daf noo bëgg a dimbali tey ak ëllëg, te ñaar yooyu lu mën a gàllankoor la tey ak ëllëg. Kon daal ñoo ngi gërëm ñëpp, di leen sant, di baloo àq ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla def fi jàmm. Képp ku fi ñëw bàyyi sa soxla, Yàlla na ko Yàlla faj. Xam nañ ne jamono ji xat na, xam nañ ne liggéey yi jafe na, xam nañ ne gàllankoor yi bari na, waaye nii ngeen def dajaloo saa buñ fi ñëwee fu nekk nekk jóge fa, jël seeni oto ñëw, te wóor nañu suñ jëmm ji taxul, Yàlla rek taxul. Ñu itam wóor nañu ne bu doon suñ jëmm ji képp duñ fi sax ñëw, ndax ñemewuñu toog jàkkaarloo ak yéen ñi ngeen di toog, ñu jàpp ne nun ñi loolu leen yëkkati. Kon loolu tamit ñu ngi leen ci baloo ak bu baax a baax, di ñaan Yàlla seen aju Yàlla faj ko. Kenn ku fi nekk la mu soxla ci ay këyit ñu di ko na ko Yàlla jox ko ko, waaye këyit yi tamit na nekk ay xéewal rek. Ku mu fi mën a nekk rek Yàlla jëfal la ay xéewal. Kon ñuy gërëm ñëpp, di gërëm njiit yi nga xam ne ñoo fi nekk. Sëñ Matar ñoom sonn nañu lool, waxtu wu ne dañ nuy woo di wax bu yëf yi toll. Gis nañu ne loolu di kenn noppaluwu ci. Kon na ngeen gën a xoolaat daayira yi rek, comme ni ma ko waxee. Man nag du ma wax kenn defal nangam, mbirum daayira mbirum taalibe yi la, ñoo koy lijjanti seen bopp. Sañ naa nag xalaat loo xam ne jàpp naa ne dana rafet, waaye daayira muy loo xam ne ci Yàlla la jëm, feek ay ak palanteel ak pal la, coow mën naa am du mel na ngeen ko bëggee, wala mën naa am ngeen dem ba ca biir keneen dugg ca. Di leen seet yéen mag ñi ak ndaw yi ngeen dajaloo seet ni diw mii de mën nañ ko fee teg, moom itam buñ ko fa tegee ab limite lay doon, moo xam 2 at la, moo xam nangami at la. Bu boobaa bu xoolee ne mënta def dara, na bu mu fa toog bañ naa ko mënoo, na xa bàyyi. Waaye bu demee ba loolu jeexee nañ ko limité ba boobu ak loola buñ ko ne nangam lay doon, bu jeexee mu bàyyi. Loolu mooy tax ngeen di ko waxtaanee ci seen biir. Waaye ay élection bu fekkente ne wate rek la, benn waaye mën naa jóge ci àll ba ñëw fexe ba ñëpp wateel ko, mu dugg ci yàq lépp. Te loolu gis nañ ci dara, xam nañ ci dara, gis nañ ay barab yu bari yoo xam ne loola ma nga ca biir. Koo xam ne xamul ci yoo xamul ci lu xew, defe na ne ak nguur la, su ci xasee dikk jaar ci loolu baaxul. Mag ñii fi nekkoon nga xam ne ñoo fi nekk ak ñii nga xam ne ñoo ànd ak ñoom di ay ndaw te am pasteef, na ñëpp di dajaloo ñu xool keneen ni jiitul, jiitu rek la, nekkal nguur, nekkal njiit. Jiitul aw sas la ci ku ko xam. Képp ku ko def nguur nag xëy na jëroo jiital sax, waaye nu ngeen di ci waxtaan di ci jiitu. Bu ko defee su ngeen ko defee rek lu bari dana lijjanti ko. Waaw, ngeen nos loolu rek am nos la ci biir ci liggéey bi. Kon ñoo ngi gërëm ñëpp di leen sant, ni ma ko waxee rek, di balu àq ñëpp, di xam ne daal suñu xol sedd na, ndax ñun xëy na li ñu doon wax rek mooy damay doon wax ne saa bu ma fi ñëwee ñaar yooyu alal indiwu ma fi, dara jëm ma indi. Wax naa leen fi ba tàyyi ne suñu waxtaanoon ba noppi ñu jox ma welo, mën naa ko war fii dem sama yoon. Kon ngeen tëngam ma, soog soogal ma, muur dugg fi, yooyu taxumaa jóg, ndax xam naa ne ku ko defit la ci seen biir xel yi ak la ngeen di xalaatee, mën ngeen a gis la muy xalaate ca biir ak na muy doxee sax, mën ngeen caa xam loo xam ne moom xamu ko. Moo tax duñ def dara loo xam ne Yàlla jiitu lañ ko ca. Kon noo ngi gërëm ñëpp di leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Cheikh, mënoon a tënkal tuuti rek ci langue réew mi.
Waaw, kon sunu mbokk yi fi nekk mooy gaat ak ñi nga xam ne mooy italien yi kon teel.
Volevo rivolgere un caloroso saluto e un benvenuto ai nostri concittadini italiani e fratelli.
Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant ci jotaay bi.
Li ringraziamo tanto e li ringraziamo per essere venuto.
Li ngeen def mooy dafa dalal sunu xel.
Il vostro comportamento ci rassicura.
Ndax ak lu mën a xew ay gan lan fi.
Anche se siamo qua da tanto tempo, rimaniamo sempre degli stranieri.
Te bañ fii soog a ñëw wala ba léegi sax mën naa am suñuy waxanteeg yéen sax déggante ga ca war sax amul.
Anche se siamo qua da tanto tempo, a volte la comunicazione si urta proprio alla barriera linguistica, a volte non ci capiamo bene.
Nit nag bu fekkente ne nit la buy jàpp nit da koy seetlu ca doxinam ak jëfam.
Una persona lo si considera col suo modo di fare e i suoi atteggiamenti.
Kon dafa mel ne yéen Ànd gi ngeen ànd, dëkkaale gi ngeen dëkkaale ak ñun, ak nii ngeen di jëflante ñun, yéen a xool ba gis ne ni ñuy doxee xëy na dëppoo na ak loo xam ne nit mën na koo jàppe nit.
Se vi comportate in questo modo con noi, c'est perché siete arrivati alla conclusione, dopo averci osservato, dopo esserci avvicinato a noi, che il modo nostro di funzionare vi va bene.
Nun nag ay jullit lañu.
Noi siamo di fede musulmana.
Ay jullit nag buñ ko waxee mooy nit ki nga xam ne dafa gëm.
Se parliamo di musulmani, sono persone che credono.
Ndax jullit buñ ko waxee xëy na mën na nekk koo xam ne dafay julli wala ngay def loo xam ne ku la seen jàpp ne jullit nga.
Se parliamo di musulmani, a volte la persona si ferma soltanto agli atti cultuali, la fatto di preghiera, di digiunare e di avere comportamento di musulmano.
Mën naa feeñ ba noppi, waaye bokk fekk nag la ngay jëf ci biir bokkut ak jëf jullit, mooy sa doxin ak sa jëf dara nekku ci loo xam ne jullit war na koo jëfee.
A volte i comportamenti, il fatto di fare il digiuno e la preghiera può nascondere dietro la persona comportamenti che sono poco raccomandabili.
Moo tax buñ fi nekkee ngeen xam ne ay jullit lañ ba noppi te ànd kooku ngëm, lépp lu nekk ngeen ànd ci ak nun, bu ñuy toog ngeen toog, wax ji sax mën naa bari te du ngeen ci xam dara, waaye ngeen toog du ngeen yëg ne du ngeen ko mettitlu. Loolu lépp ak nite moo koy waral ak jàpp nit ki def ko ne sa bopp.
Il risultato della vostra considerazione nei nostri confronti è il fatto che anche quando presenziate al nostro incontro, a queste occorrenze, a volte non riuscite neanche a capire quello che stiamo dicendo. Nonostante tutto quello, voi state tranquilli, seduti ad ascoltare, e questo rilievo proprio della vostra umanità.
Nuy tamit nekk gi ñu fi nekk, dañ fee nekk ngir ànd ak yéen. Moo tax wax naa sànq maire bi ak préfet bi ne ko ñëw ñu fi rek pour di wut suñu lu nu am dem, waaye dañoo ñëw pour participer, bokk ak yéen ci lépp loo xam ne dafay développer dëkk bi.
Vorrei ricordare, come l'ho detto stamattina in comune davanti alla giunta municipale e al sindaco, che il motivo della nostra permanenza dei contadini senegalesi in Italia non è soltanto un motivo economico, arrivare, riempire le tasche e andare via, no, dobbiamo venire e portare il nostro contributo allo sviluppo, a costruire questo paese.
Wax nañu tamit tey bis la boo xam ne xëy na dañ fiy def ay référendum. Loolu it liñ ci mën a wax rek mooy ñi ci am ay këyit nga xam ne yoon may na leen ñu bokk ak ñoom ci seen dëkk, mën ngeen a dem ba dugg ba nekk fi ay njiit, loolu lépp mën na nekk. Kon lépp lu fi nekk ñu di ci yëngutu, fexe leen ba di ci bokk, bu ko ci bokk ngeen di ci feeñ. Loolu dana leen won ne bëgg ngeen a bokk ak ñoom, ndax lu ñu leen ànd ànd ak yéen te duñ ngeen leen gis dara lu ñu dugg ngeen di ci dugg, day mel ne yéen ba léegi ñoom ñoo leen fat, waaye yéen dugg leen a ànd ak ñoom.
Sappiamo che oggi e domani ci sono le elezioni, il referendum, quindi io lancio un appello a tutti i cittadini senegalesi che hanno acquistato la cittadinanza italiana di andare a votare, perché se siete cittadini avete il dovere civico di andare a votare, quindi mi raccomando, se potete andare a votare, perché non dobbiamo essere soltanto essere pedine, lasciare le altre scegliere al nostro posto e votare, e ti dà proprio la possibilità di esprimere la tua scelta, quindi andate a farlo, e questo rinnovo proprio la loro considerazione nei nostri confronti.
Ngeen xam ne li nga xam ne mooy li ngeen ñu joxit danañ fexe ba mérité ko, mooy lépp lu fiy defar danañ ci ànd, lépp lu yàqit danañ ci mucc. Xale yi soog a ñëw nag nga xam ne ñoom itam dañuy soog a agsi, buñ ñëwee nañ topp ci mag ñi bu ñu yàkkamti, ndax alal xaalis jumtukaay la rek waaye du jëmukaay.
Dobbiamo comportarci in modo più giusto possibile per meritare la vostra considerazione, perché quello che fate non è una cosa di poco. E mi raccomando, soprattutto ai giovani che sono appena arrivati, di farsi assecondare dalle persone che li hanno preceduti qui.
Biñ doon dem ci restaurant yi, danañ wax ne sénégalais yi jàmbaar la ñu, xëy na jafe-jafe bi ñu am rek mooy ci njaay mi, waaye léegi nag tàmbali nañ dañu wax ne am na ñu ci dugg ci ay drogue, am ñu ci dugg ci yëf jël alali jàmbur, te loolu na ngeen xam ne loolu saa bu lawee man mi ak consul ak ñi ñëpp ci lañ bokk. Maanaam sénégalais buñ ko waxee luñ wax ci moom rek ñun ñëpp noo ko bokk. Kon nañ koy bàyyi, nañu bàyyi xel ne lépp lu ci nit di def na bàyyi xel ne du moom moo koy def, waaye ñëpp la ci bool li ci duggalaale.
Quando andiamo ad incontrare le autorità, a volte ci dicono che i senegalesi sono molto bravi.
Il loro solo problema, unico problema è di vendere delle cose vietate, la vendita proprio che è vietata nelle piazze pubbliche, ma ultimamente ci sono degli episodi legati al traffico di stupefacenti e facendo queste cose andremo tutti a essere coinvolti, io in primo capo e tutte le persone che sono qui presenti.
Waaw, bu leen yàkkamti, ànd leen ak mag ñi, topp leen ci mag ñi. Kenn waxul ne ko nit nga ñëw dem ci daayira di joxe, loolu taxul daayira jóg. Daayira ab ànd la ak dimbalante. Bu ngeen ñëwee ci dëkk, da ngeen di fekk la fa nekk moo daay da kër goog bokk. Boo demee ab daayira nga fa, nga dugg ci biir loola, ànd ak ñoom ba xam la fa nekk ca dëkk ba nga soog. Waaye bul ñëw rek yàkkamti bëgg a defee da ngay ñëw rek jër xaalis, loolu amul fenn. Xaalis mu ne su ko amee noonu, boo jubee loo ca am dalay doy, waaye boo dëngee loo ca mën a amit da lu ko yokk ngay bëgg.
Stava dicendo che i soldi non sono una fine, ma un mezzo di arrivare a un fine, quindi non è una meta, ma un modo di arrivare proprio a quello che noi cerchiamo. Mi appello, rinnovo l'appello nei confronti dei giovani che quando arrivano in un posto li prega di seguire l'esempio delle persone che li hanno preceduto in questo posto, le persone che sono anziani, che sono arrivate qua, che hanno sempre avuto un comportamento che permette alle persone di volerci bene.
Lépp loo xam ne rek.
Stava parlando anche del Daira. Il Daira, il concetto di Daira è un concetto di solidarietà. Noi ci accomuniamo, ci mettiamo insieme per poter trovare vie di risolvere i nostri problemi in quanto musulmani in queste congregazioni che sono le Daira.
Waaw, loolu daal na ngeen ci gën a góorgóorlu yéen xale yi, soog xale yi, ndaw yi, ndaw yi, na ngeen góorgóorlu, bu leen yàkkamti. Yàkkamti bu ngeen xasee ba ñëw fii, moo xam ñëw ngeen fi ci ak lu ngeen fi mën a ñëwee ba egsi, bu leen jàpp ne da ngeen di ñëw rek jël fi, ndax mag ñii fi nekk day am na ñoo xam ne seeni doom sax ma boroomi kër lañu.
Mi raccomando, i giovani, non avere fretta. Quando arrivate, avvicinatevi alle persone che vi hanno preceduto. Non dovete venire subito e dire: no, adesso noi dobbiamo venire a riempirti le tasche e andare via. Non avere fretta, abbiate pazienza.
Bu fekkoonte ne ñëw wut alal rek leen fi indi, nga xam ne dañoo ñëw luñ mën a amee amee ko, kon defe naa nëgën du leen fekk. Waaye la leen fi bàyyi ba nëgëni mooy téye seen ngor, téye seen jom, téye seen diine. Loolu tamit moo tax mu ñu may fi Sénégal loo xam ne moo ëpp ay milliards, moo ëpp lu ne. Te loolu doxin rek ak jikko moo koy maye. Kon nag na ngeen roy ci ñooñu yéen itam. Kon nag ñoom ñii ngeen xam ne ñun tam fas nañ yéene ànd ak ñoom ci lépp loo xam ne rek dafay defar ci biir réew mi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Finirei per dire ai giovani che è importantissimo avere dei comportamenti proprio bene nei confronti dei nostri concittadini italiani, rispecchiare il buon comportamento di un vero credente e non andare a avere fretta a riempirsi le tasche e andare via, perché dobbiamo sempre ricordare che il motivo della nostra permanenza non è soltanto economico. La gente pensa arricchirsi, riempirsi le tasche e andare via. No, noi abbiamo una missione, abbiamo un dovere da compiere, è quello di stare qua, lavorare, difendere la nostra religione, difendere anche i nostri valori e su questo educare anche i nostri figli su questi figli. Vi ringrazio di essere venuto e vi do proprio il saluto di tutta la comunità senegalese e dico grazie ancora una volta.
Waaw, kon jërë ngeen jëf.
Grazie mille, grazie mille. Siyaar bi lañu
Waa kay mbokk yi, kon ñu ngi sant bu baax a baax Serigne Mamor. Cari amici italiani, grazie della vostra presenza, siamo rimasti davvero contenti e vi ringraziamo anche gli enti che rappresentate qui. È davvero un onore avervi qui, davvero.